Internet du Sans Limites TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Comme ni ngeen ko gisee, ñi ngi fii ci diwaan bu Foire, ñëw rek daal di leen dëgtal jëye ji nga xamante ni moo daal di am fii diggante taxi, moto Jakarta, waaye itam ak it bus Tata. Naka noonu ñu daal di teewlu ñi nga xamante ni ñoo teewee jëye ji la, ñu daal di ñuy décrire situation bi naka la tëddee fii la.
Accident bi maa ngi ko fekkee suuf ci tali bi, ndax dama taxaw fii ci trottoir bi, sama man ak sama benn client. Léegi ñuy wax, ñuy waxaale, ma war ko yóbbu, ndax man fan yi ci cag-cag bi laay liggéey, ma yor fi benn moto. Léegi ñu taxaw fi ñuy waxaale suuf si rek, ci laa jékki-jékki xool à 30, tolloog 30 mètres, yàggul, soriwul, ma gis ko muy rajaxe fële ci taxi bi, mu jël borom cag-cag bi ñaar lan. Waaw, fii ci pont bi nii rek, ci pont bi nii la ko jëlee. Après bi mu ko jëlee, ñu ñëw, ci la jël taxi bi, après def en face. Mais chauffeur bi, bi mu jëlee taxi bi ba pare, au lieu que mu bës oto bi mu taxaw, mais dafa gën a accéléré. Léegi ci laa xool man ak client bi, tata bi def en face ak man ci moto bi, ci trottoir bi. Léegi ci laa bàyyi moto bi mu taxaw, mu damaa sànni moto bi mu daanu, ma avancé na le. Ci la ñëw jëlaat moto bi encore, trois roues bi, ci la ko jëlee, trois roues bi dal ci super bi. Après super bi, même borom trois roues bi am na ay blessures, mais sapeur yóbbu nañu taxi bi. Moom ci li information yi ma jot, kenn moo ci newoon, dégg naa mécanicien moo ko doon dawal. Waaw, taxi bi, waaw, ci information bi ma jot. Non, amul, dafa génn daw moom avant kii bi, mais dégg naa gaañuwul moom, amul benn gaañu gaañu. Ah, dégg naa daal ñu ne en tout cas daal moom bi mu jëlee ñee ba pare, moom dafa gën a am vitesse moom. Xam naa dafa perte contrôle, xam naa loolu lay doon rek. Chauffeur bi, gars yi yóbbu nañ ko, mais mi ngi taxaw fële ci pont fële ci kaw, gars yi yóbbu nañ ko. Non, am na deux morts. Waaw, ñaar ñi newoon ci moto bi moom, sur les coups dañoo décédé. Waaw, ñoom ci tali bi la leen jëlee, ci digg tali bi la leen jëlee, waaw. Non, ñu ngi woon ci yoon bi doon ñëw, dañu doon daw ci route normale bi la nekkoon doon daw de.
Kon accident bi diggante lan ak lan la? Taxi bi la, moto bi ak lan?
Non, accident bi daal moom lenn kese la, muy tata bi. Tata bi daal moo yor vitesse am, perte contrôle am, di mbëkk di dem. Loolu mooy accident bi. Dégâts yi ngeen gis yëpp, tata bi moo ko def, waaw. Ok.
Moom taxawul.
Ci fële foofu la taxawee.
Yéen kàddu nga ci yëkkati rek par rapport ak li nga xam ne moom mooy accident yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku.
Waaw, accident yi daal li ñuy wax mooy tata atul yàgg nañoo daw, ñu xool tata yi nga xam ne méngoo na ak jamono, ñu bàyyi ko fi. Yi nga xam ne waratuñoo daw, ñu génne ko dëkk bi. Waaw, ndax instant bi accident yi bari na, nit ñi sonn na. Xam nga fekk la nga gaare ñu rey la, xam nga tamit loolu amul benn njëriñ. Waaw, ñu ngi ñaan daal état bu bees bi ñu jël ci ay mesures yu diis, waaw.
Lan ngay wax sa moroom yiy dawal cag-cag?
Waaw, wax dëgg yàlla moom, ñi borom cag-cag moom, wax ji bari na ci ñun lool, lu nekk ñu koy wax, mais man soog yi may gis yëpp dañ ñuy tooñ. Amaana nag ñun amuñu sécurité, amuñu doole, mais dañuy tooñ. Dañ lay jot bi tali bi mbëkk la, rey la, waaw.
Ki gaañu xale la wala mag?
Non, ay jeunes lan moom, ay jeunes lan moom, du ay mag yooyu moom. Waaw, ay jeunes lan, waaw, ay jeunes.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Vito Ndiaye, di le président des livreurs du Sénégal, mouvement bu ñu créé woon il y a 2 ans de cela, mu tudd MLS, mouvement des livreurs du Sénégal. Li ko taxoon a jóg rek mooy ñëpp ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu moto pour ñu bokk ci, mu nekk benn mouvement bu ñu dajaloo di sottante xalaat, en même temps di joxe information, en même temps aussi di ci ñaax ndaw ñi ci comportement bi nga xam ne war nañ ko mën a am ci kaw tali bi. Moo waraloon mouvement bi juddu. Tey nag li tax ma jàkkaarloog la presse, mu am benn cri de cœur boo xam ne xam naa ne danaa ko tëjee, mais solo ji mooy tey li nga gis muy tiis ak naqar bi nga xam ne dal na ci kaw ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dawal moto, muy fii ci Foire, en face gendarmerie Foire, ñu fekk fi benn tata moo xam am na frein wala aw mu rey ñaari innocent, kenn ki mu rey ko fii, ka ci des mu xëcc ko ba ci booru domaine, muy lu ñaaw. Biñ ma informé, ma ñëw taxaw, wax dëgg yàlla gis di ko jaale képp koo xam ne nii sénégalais nga, waaye képp koo xam ne aussi da ngay yëngu ci wàllu moto.
Ndax xam nga ni ci yéen lañ bokk wala bokkuñ ci yéen ci?
Non, actuellement nii ci identification lañ nekk, dañuy dem pour seet yi fa ñu nekk, bu ñu xoolee dinañ xam ne exactement ci ñun la bokkam déet, waaw.
Mais liñ leen joxoñ baaraam tuuma ci accident yi parfois day bëri quoi, parce que tali bi la ko xëccee.
Waaw, joxoñ baaraamu tuuma bi benn côté, état aussi daf ci war a jël ses responsabilités, ndax gis nga ni Dañu jàppalewul ci dara di dara di dara dara. Man dama daan yàgg a xeex ne leen transport de personne bii ñuy def nii, c'est formellement interdit. Jamono yi passé gis ngeen taximaan yi génn te ils ont raison. Donc j'interpelle le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et le ministère de l'Intérieur, le ministre des Forces armées et le ministre du Transport, ñu waxtaanee ko. Parce que aussi lii ngeen gis tey, mais bërki démb autoroute am na ko fa moto rey, bërkaati démb pestu caaro gis naa ko fa camion jaar. Trop c'est trop. Capitalu Dakar xar kanamam bi ñu koy wax capitalu teranga du capital bii. Xale yi jóge fu nekk ci àdduna, Fatick, Thiès, Ndar, Richard Toll, Guinée Bissau aussi, les étrangers aussi dinaa ci ñëw. Bërki démb rek gis naa benn confrontation entre des Guinéens et des Sénégalais. Ci kaw yow Guinéen bi buñ la fayee 100 Dakar nga dem, Sénégalais buñ ko fayee 1000 francs mu di déet, c'est noble. Donc loolu mi ngi indi loo xam ne état na ci jël. Maa ngi leen di wax lu doy waar, état na jël responsabilité am ci lii. Nit ñi mënatuñu am oto bu baax. Dégg ngeen information bu yàggul, commissariat jëppal booy bu fa dóor taximan casque mu décédé. Donc man damay dawal moto, mais nous disons non. État na jël responsabilité, képp kuy dawal moto ñu miite ko d'abord nga sol casque. Livraison bi ñu koy wax, waxuñu woon pour nga jël nit di ko yóbbu, mooy jël benn objet fii yóbbu ko feneen, mooy vrai sens du mot de la livraison. Loolu mooy livraison. Mais yëpp nit ci autoroute bi solo ñuy casque di daw 100 à l'heure, jël moto futti ko mu nekk yaxu kese, nekk ferraille, fu mu la laal nga dam. Boo demee CTO li fa nekk ci dawalkatu moto yu ñu entreté yëgu leen ko, c'est extraordinaire. Donc l'état nañu dimbali. Bassirou Diomaye, vous êtes jeune, nous sommes jeunes comme vous, ñu ngi lay ñaan pour la première fois au Sénégal ñu toog waxtaanee su mënta ñàkk, parce que da nga ne sur l'emploi des jeunes, bu mënta ñàkk ba ne nit ñi dañuy liggéey, mooy kenn ku nekk ñu identifier la, wutal lay plaque, nga sol gilet nangam nangam, su mënta ñàkk. Franchement ñaaw na, c'est trop, c'est trop, nit ñaa ngi dee. Am na sax loo xam ne du ma ko wax ci télé, mais doomu njiitu réew mi fi nekkoon gis ngeen mu joxe fi ay 1000 Jakarta jox ko ay booy, kooku bokk na ci li yàq réew mi. Waaw, bañ naa tudd turam, mais gis ngeen. Waaw, bon voilà. Accident yi kuy Jakarta yi, maanaam mooy capitalu Dakar laa bëgg actuellement ni ñu génnee fii li nga xam ne mooy moto yii nii nii, su mënta ñàkk ñu wàññi ko boog, wala ñu alors bon voilà, ñu seet benn waxtaan, toog ci table ronde waxtaan waxtaan quoi, xool la situation, parce que mënta ñàkk nag. Man damay dawal moto, am na ñoo xam ne dañ ciy dawal moto, am na ñoo xam ne ñu ngi ci am seen teraanga quoi, mais ñu xoolaat booy seen mentalité, formé waat leen. Wax dëgg yàlla, les forces de l'ordre aussi def seen liggéey dignement, parce que Sénégal dafay mel ni ñun amuñu ministère de l'Intérieur. Kii fi ñëw nag, c'est un général, donc ñu ngi koy ñaan moom, xam naa ne par rapport ak ñi fi jógee woon, c'est des civils, moom comme c'est un général te corps habillé la, xam na nañu woo ñu toog waxtaan, wax ko secret bi, wax ko naka la ñu mën a def ba accident yi wàññeeku. Wax dëgg yàlla. Am na solo bon.